Gaa ñi, Abdou Nguer démb dañ ko placé waat sous mandat de dépôt. Biñ koy placé sous mandat de dépôt nag, dañ ko oo déglu ko, tegal ko juróomi vidéo yoo xamante ne nii dañ doon yëkkati yenn kàddu yoo xam ne mu ngi ko doon wax. Ci noonu lañ ko placé sous mandat de dépôt. Chef d'inculpation yi ñu teg ci kawam nag, maanaam tuuma yi ñu teg ci ndoddam, mooy offense au chef de l'État, yaa ngi dégg, diffusion de fausses nouvelles, yëkkati kàddu yoo xamante ne wérul, ak apologie du crime. Jàngat bi ñu ci def mooy Abdou Nguer, man dama jàpp ne xawma, mënuñu wax dañ ko saraxe, mënuñu wax dafa saraxe boppam, waaye Abdou Nguer, boo gisee lu jiitu bi nga xamante ne nii dossier Adji Sarr, ci Abdou Nguer ci la doon wax ne moom mooy frère Adji Sarr, mooy frère Adji Sarr. Waaw, su fekkee ne loolu wéy na, nguur googu jóge fi, beneen nguur ñekk fi, wala nga nekk ci plateau télé yi di wax guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, yow jànguloo, mënuloo bind, mënuloo liir, ab tailleur nga, nga nangu accepté di wax, bëgg wax ci économie, wax ci lu ne. Dégg nañu rek ki nga xamante ne moom mooy journaliste boobu di Babacar Touré bu Kéwulu, nee na Abdou Nguer am na ay kàddu yoo xam ne sax waxaloon na ko ki nga xamante ne moom moo di docteur Alfousseynou mi nga xamante ne nii moom moo consulté woon Adji Sarr, waxal ko ay wax yoo xamante ne nii kooku sax daf ko bëggoon porter plainte. Babacar Kéwlu nee na moom moo wax li tax docteur Alfousseynou mu mujjuta porter plainte ki nga xam ne moo di Abdou Nguer. Kon jàngat bi ñu ci def mooy Abdou Nguer, plainte yi ñu ngi wax, plainte bi ko enseignant bi defoon ak kon bu ci docteur Alfousseynou yokkaatoon, kon dina gën a graaw. Jàngat bi ñu ci def nag mooy que guddi ñu toll nii, képp koo xam ne nee nga chroniqueur nga, ah, booy dem ci plateau télé yi, na nga taxaw, na nga téye ci lu dëgër, na nga wax loo xamante ne nii buñ la ooyee fee ne la kaay waxal li nga waxaatoon, nga mën koo layal, wax loo xamante ne nii nit ñi dañ koy mën a dégg, wax loo xamante du ko dégg dina xam ne nii lu wér la. Nekk rek nga commencé di wax, di wax loo xamante ne nii yow leer na ne lii ngay wax nii, buñ la ooyee teg la, doo ko mën a layal. Loolu aussi dafay poser problème. Te jàpp naa ne lii mooy li nga xam ne moo daal Abdou Nguer. Liñ koy toppee nag, comme niñ ko waxee, mooy liñ koy toppee mooy diffusion de fausses nouvelles, maanaam yëkkati ay kàddu yoo xam ne wérul, offense au chef de l'État, yëkkati yenn kàddu yi wax ko ci président loo xamante ne nii du kàddu yi worma, ak apologie du. Léegi nag tey ana ñi ko doon waxloo ak ñi ko doon woo téléphone ak di ko doon encouragé ak ñun ñëpp, dootoo leen gis, doo leen gis. Gars yi, boo nekkee ci plateau télé dañ naan la: "Waaw, jàmbaar nga, yaa ngi li xeexal réew mi." Moo tax Abou Diallo wax na ko keroog ci arresta bi.